Daraman aram loo kumba caam faa du faar ma joob ñeesama.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi sant Yàlla baax, di muslu ci seytaane, di sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sunu jotaay bi Yàlla na fekk ñépp ci jàmm ak salaam. Delluwaat di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla buy sunu mujjug jotaay. Tey nag émission bi nga xam ne fa tubaarakàlla moo tudd Kër Buur Géwël, ànd koog waa Thiès TV, télé gox bi, ñoo ñëw tey ji Parcelles Assainies. Kan la ñu seet si? Kan la ñu dalal? Kooku defe naa ne bu présenté woo kenn dootu ko laaj, waaye dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare, ma doog a wax jotaay bi ñan la fekk ak ñooñ ñan lañu. Adja Anna, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah taala. Adja Bour, maa ngi kontaan bu baax nag si vraiment émission bi. Di si béggee, di si sama xol di si sedd bu baax. Di ñaanal it borom télé bi, yàlla na ko Yàlla yokk.
El Hadj Malick Wade.
Yàlla na leen Yàlla yokk. Caméraman bi, ña fay liggéey ñëpp, yàlla na leen Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yóbbu télé bi fu ngeen ko bëgg a yegg.
Amiin yaa rabbi.
Na ko Yàlla def. Di sant di gërëm it sama xarit yi ak sama doomi ndey yi fi toog.
Nañ ci ñëw.
Ndax feebar bi rek a tax ñu yemale ko nii rek. Muy Adja Boussaka ak Awa Ba, Adja Oumou Thiam Sankare ak Adja Binta Gueye. Ñoo représenté la FAPS.
Jërëjëf Adja Anne, defe naa nuyoo bi gàtt na waaye am na solo. Tubaarkàlla, ñooñu nga wax léegi man dinaa ci dellu si, ndax damay wax ni tey jëmm ji nga xam moom la ñu seet si, ànd koog sama doom, sama xarit, sama cameraman Lamine Pro, ñu ngi lay jaajëfal, di la nuyu baax a baax ci disponibilité bi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ko. Waaye damay wax ni ñii ma fi fekk fa tubaarakàlla miinante nañu. Adja Anne, damay wax ni émission Kër Buur Géwël, ku mu dalal, ngay góor wala ngay jigéen te nekk ci dëkk bi di ku baax rek, amul xale nag, amul mag, amul ndaw, ndax ñun ku baax rek li ñuy wër ak kuy def lu baax loo xam ne référence ngay doon ëllëg ak xale yi nga xam ñooy ñëw ëllëg am fu ñu topp. Damay wax ni ñun ku ñu dalal rek séq nañu yow ànd, yàgg nañu ànd ba ci développement, yàgg nañu ànd ci social, yàgg nañu ànd ci politique bi fa tubaarakàlla ba leneen ak leen ñu koy séq. Adja Anna, tey boo doon présenté wu di wax waa Thiès kan mooy Ajaratu Anna Ba, lan ngay wax? Ndax fii nga juddoo wala juddoo fi am déet?
Waaw, loolu dinaa si kontaan loolu, di sant bu baax sama ñaari waajur. Di sant sama ndey, di sant sama baay Alaaji Duudu Ba Picc. Ah, def naa ku mus a wax course hippique rek, suñ la nee Alaaji Duudu Ba Picc di nga xam mooy kan. Ah, di ñaan fa mu nekk Yàlla na ko gënal.
Amiin yaa rabbi.
Si keppaar Seydina Muhammad Yàlla xare ko aljana firdaws.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yar bu ñu am rek, moom ak sama yaay ñoo ko, Ulay Guèye. Adja Ulay Guèye ñoo ko def si ñun. Ah, ma juddoo nag fii à Thiès, le 21 octobre 1958 à Thiès. Ah, jàngee Thiès it, ndax école Ablaye Yakhine fa laa jàngee élémentaire. Moyen ma jàngee école Château d'Eau, ñu koy wax léegi Mamadou Diaw. Bi ma amee brevet, ma def école normale des jeunes filles. Ma admise école normale, dem base jàngi foofu. Génn nekk jàngalekatu école. Di jógit bi ma jógee si jàngale mi terewul en 1988 maa ngi nekkoon école Ablaye Yakhine di fa jàngale. Sama rak Mariam Ba ñëw fa, suñu magit, suñu yaay Adja Mama Touré. Ñoom it ñu nekk fa. Ah, ñu gis ma sama dynamisme, ndax man syndicat si laa njëkkee. Man syndicaliste laa woon. Waaw, ma Adja sama frère Lamine Kane moo ma njëkk a indi Cekov. Boobu maa ngi jàngale école Cité Pilo, ma signé nekk CNTS FC. Bi ma Adja Mama gisee ne ma yow dama lay yóbbu si benn association bu tudd les clubs soroptimistes. Ma ne ah, man daal association yooyu ndax am naa jota? Mu ne ma ah, di nga si dem, di nga si bokk. Mariam ñëw sama classe, moom it gën see jàpp, Mariam Ba. Ñu benn réunion, ma ànd ak ñoom dem, ñu présenté ma, ndax foofu tamit ak tànneef lañ daan def. Ñoom aju di si nuyoot sama yaay yooyu. Di leen ñaanal ñi jiitoot, Yàlla xare leen àjjana.
Amiin yaa rabbi. Madame Bey.
Ah waaw, ñoom madame Dansokho, ñoom Awa Xol, ñoom Adja Mama Touré, ñoom ñëpp, mère Ñanga, madame Bintu Gay ak ñooñu suñu yaay yooyu, ñoom it ñëw uuf ña. Ah, ma gis ñu gis ma rek, ma wax dëgg Yàlla ma neex leen, saf leen, ñu daal di may adopté. Ma daal di nekk soroptimiste. Ndax foofu tam ay qualité lañ daan seet. Waaw, ay qualité, am yar, mun a dimbalee, am social, tëj sa gémmiñ. Waaw, Loolu tamit dañ ko daan seet qualité yooyu. Si laa duggee si Soroptimist. Soroptimist nag, bi ma si duggee pare nag, si laa dem fédéré FAPS. Soog a dem FAPS, Fédération des associations féminines du Sénégal. Ah, boobu Tande Diop Naatago moo doon présidente bi. Ma fekkoon fa sama yaay yëpp tam, ñoom Tata Bigué Camara. Ñoom ñëpp di ko nuyu, di ko seeti yaramam bu baax. Sama yaay yooyu tam maa ngi leen seet, Yàlla yàggal leen fi lool te ñu wér.
Amiin yaa rabbi.
Ah, ñooñu it ñu tette ñu. Ñu tette ñu bu baax nag ak sama yeneeni sœur. Ah, ñoom Binta Gueye ñi, ñoom Nafi Diop. Ñoom ñooñu ñëpp ñu nekkoon fa. Ñoom Mariem Ba, ñoom Aïssatou Dia, ñëpp ñu nekk fa tamit di fa dóor waar. Vraiment di sa gis ñoom Mati Silla. Ah, soo limee sax doo Doo matal, waaw.
Da nga doo matale. Doo jum waaye doo matal, fa tabaarakàlla.
Adja Awa Xol. Muy sunu mag, di sunu sœur, moom it tette ñu, ànd ñu, gunge ñu, teg ñu si yoonu développement.
Jërëjëf Adja Anna, defe naa ni waxtaan bi, mbokk yi, mi ngi bëgg a neex, ndax liñ doon seet di ko ci wut mi ngi bëgg a génn, ndaxte buñ nee Anna Ba nga dégg ko ci social, nga di Anna Ba nga dégg ko ci politique ak tubaarkàlla femme de développement ak fi mu jaar ak waa Thiès. Anna, fan nga jaar ak waa Thiès, sa diggante ak développement bi, lan moo la dugal ci biir développement ak lan moo la dugal ci biir social, ma doog a ñëw ci politique bi?
Comme ni ma ko waxee rek, sama yaay booy yooyu ma cité ñoo ma dugal si développement. Ba ma si duggee nag, affaire bi neex ma lool nag, ndax nitu nit ñi laa. Man dama di nit ku yaatu, bugg nit. Waaw, Anna Ba xeex na wala mer na ba muy xale ba tey kenn musu ko gis. Waaw, naa Anna Ba daa ragal, man ragal sax la ma ñëpp di Waaw, mais si laa jógee, ñu def ma fii si parcelle gi ma dëkk, bàjjenu gox.
Wàññiwul dara.
Bàjjenu gox laa si poste de santé Parcelles Assainies. Nekk fa trésorière fii si hôpital Parcelles Assainies pendant 15 ans.
Macha Allah.
15 at nekk naa ko trésorière. Maa ibbi poste ba, maa leen ko téyel 15 at. Ah, ñu bi ma retraité en 2018, ma xam ne nag mag a ngi ñëw. Ah, ma joxe lenga yi nag sama yeneen rakk yor ko. Eggale liggéey ba sa poste ba. Ah, ma nekkit comité consultatif des femmes Thiès Est, seen secrétaire général. La FAPS bii ñu nekk tey te Adja Binta Gueye ñëw teewal leen fi. Foofu tamit maay secrétaire général de la FAPS. Di yëngu nag si mbir yu bari, réseau des yaayi daara. Adja Aram Seck mooy présidente ba, waaye maay secrétaire général réseau des yaayi daara. Fii si Parcelles Assainies itam maay présidente réseau association des yaayi daara des Parcelles Assainies, unité 1 ba unité 4. Maay seen présidente. Képp ku fi yore taalibe wala daara wala dongo, ah, ñu ngi siy jóg di taxaw, di si jàpp, di leen saytu, di si def lu ne, surtout si Covid bi. Macha Allah, amul daara bu ñu warul désinfecté, jox leen di gel, jox leen di masque, wutal leen dund, yooyu yëpp nag def nañ ko fi. Waaw, di si jaare tamit di si sargalaale sunu monsieur le maire Talla Sylla, ndax boobu moom it métti woon na lool, waa seetaanuñu. Ñëw na en aide, dimbali ndeyu daara yi. Xam ne mënuñu lépp, di togg nag bis bu ne, di yóbbul daara yi ba ni mu ko ni Covid bi tane. Ah, di ñaan Yàlla rek mu gën fee jóge. Yàlla jële fi mbas mi, waaye Yàlla jële ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, donc yooyu yëpp sax bu ma si nekkee, bari na yu ma bokk. Bari na yu ma bokk, ndax yi ma bokk yëpp du sax maay dem di bokk, mais dañ may jël si.
Waaw, dama bëgg yooyu nga bokk nag nga génne ko pour xale yi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg, xam suñu magu démb ñi ñan lañu. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, mais xale dafa am référence. Anna, fan ak fan nga bokk?
Waaw, booy seet si syndicat bi, li ma naan syndicaliste laa mujj ne. Dem naa si SYNEL ba nga xam ne nekkoon naa troisième vice-présidente au niveau national. SYNEL FCA. Adja Baxaw Jong di sama présidente nationale. Ma bokk COSEF, Conseil sénégalais des femmes, ma nekkoon si première vice-présidente, Dieynaba Diallo, madame Camara Dieynaba Diallo nekkoon la présidente. Léegi tamit comme mag a ngi ñëw rek, li ñuy wax léegi yu jël ko jox ko suñu doom Khady Sène, journaliste. Waaw, mu ngi noonu.
Khady sama doom, sama xarit.
Bi ñu si jógee, bokk naa si yu baree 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 bare. Waaw, li ma wax rek mooy mënuñoo wax dal ñu si xel dal na. Ah, xel dal na, man fa laa jàppante ak yow.
Waaw.
Si Ndeye Khady Gueye.
Ndeye Khady Gueye, dinaa fa ñëw.
Xel dal na. Sama sœur Khadijatou Lo.
Khadijatu Lo.
Moo ñu fexe boole ak ñoom. Keroog ba ñuy conférence, Alaaji Idrissa Gueye mi lañ jël.
Waaw waaw.
Muy tukki, indi Muniru. Muniru toj fa. Waaw, vraiment Muniru def fa lu kenn mënul wax. Mu jóge fi ñëw ne il faut que ma dimbali waa Thiès. Indil ma financement 10 millions moom Ndeye Khady Gueye. Ndeye Khady Gueye.
Ak ay billet Màkka.
Ak ñetti billet Màkka. Waaw, ak ñetti billet Màkka.
Dogguma la ba li ma leen yàgg nañu maag yow.
Première billet Màkka dafa ne buur géwal, buur géwal nga koy jox.
Waaw, mooy seen géwél.
Mooy seen géwél. Sama borom kër ni ma damay tabax te xam naa la ak say nit, duñu toog ciment bi toq wala ndox mi, bàyyil ba déwén. Déwén sa ñëw fekk pareeguñ, ma waxaat ko ndey xat ne musuma gis géwal bu ñuy may billet Màkka mu naan sama jëkkër neen danaa la may xaalis, dinaa la financé ba pour teg ko sa loxo te yàqaloo ma dara. Ana eggaleen.
Waaw, léegi tamit bokkati naa si réseau yu bari daal. Waaw, réseau des yaayi daara wax nañ ko. Delloo njukkal. Muy tamit sama mag yu baax nag, nekkoon fi ay chef de service. Retraité. Créé delloo njukkal, copte ñu ñun li ma naan yu bari duma yu dem.
Daara nekk jël si, waaw.
Copte ñu ñun xaar seen rakk yi dugal ñu si delloo njukkal. Kooku Adja Aïssatou Fall Coulibaly. Bu dixième mooy président bi. Di ko si remercier bu baax nag.
Jërëjëf.
Ñu ànd di liggéey.
Jërëjëf. Tubarkàlla, jërëjëf Adja Anna Ba. Defe naa ni li olof di wax naan bu fi yemoon sax mu neex, waaye ba tey ba du fi yem, ndax nag dañuy wax ni ku laajul doo xam, te dañuy wax nit ki bala ngaa xam sa waay demal ba këram. Dinañ dégg Adja Anna ni ci dëkk bi rek, gis Adja Anna muy dem di ñëw, waaye lii mu wax tey bu ko génnewul woon fa tubaarakal kenn du xam Adja Anna Ba mooy kan. Mais Adja Anna, keroog bi ñu defal po école bi nga retraité, defe naa man ak ñoom Adja Boussa Ka tubaarkàlla, kuy sa bokk kuy sa xar ñu ngi fa woon. Waaw, lan ma waraloon loolu?
Kon li ma wax rek, femme de développement moom daf maa fekk si. Mais enseignement mooy sama métier. Moom laa jàngale.
Ah, jàngale nga?
Jàngale naa élémentaire. Sama première école bu ma jàngale mooy école Cité Pilo. Monsieur Sarr boobu moo doon sama directeur, ma am 20 ans. Dama teel a dugg école nag, teel a jàngale. Cité Pilo mooy sama première poste. Ba ma fa jógee jaar naa si Thiès yeneen école yu bari nag. Jàngale naa école Malick Kayre. Jàngale naa école Amary Diop Camp Gémi. Jàngale naa école Mbambara, jàngale naa école Balabé. Bi ma fa jógee Mbambara nag si laa am kër fii Parcelles Assainies. Ma daal di jege si ñëw école Moda Kane.
Moda Kane.
Jàngale Moda Kane. Moda Kane nag foofu dinaa sa taxaw, ndax foofu laa jàppante ak Adja Boussa Kam mii.
Wallaay kapp la.
Président les amis de Moubarak.
Dinañ ci ñëw, sama mag, sama xarit.
Muy jàppante sa école Moda Kane. Bi ma fa jàngalee Moda Kane ba nga xam ne def naa presque 30 ans de service, si laa ne nag wax dëgg Yàlla nag sonn naa. Sonn naa nag, léegi xaw a dellu ginnaaw. Ñu yóbbu ma surveillance CEM Mbour 2. En 2003 laa dem CEM Mbour 2, nekk fa surveillante. Ba fa laa toog ba mottali fa sama retraite. Mais yooyu yëpp it bi ma ko defee si Thiès. Mais terewul it li naan jàngalekat dëkkul fenn. Génn naa si àll bi. Jàngale naa Ziguinchor. Jàngale naa Cikki gi nekk département Mbour. Jàngale naa fii tam Xombol. Yooyu yëpp dem naa fa. Li ma naan wër naa. Wër naa ba ñëw soog a mujj nag Thiès daal di Macha Allah, ndax liggéey moom boo ko bëggee sa xol
Macha Allah. Da ngay dem, da ngay adopté.
Yóbbu rek di nga liggéey. Kon bu ñu yóbboo nit ñi si village yi, nañu dem liggéey rek. Nga xam ne dinañ jege si, incha Allah. Dinañ jege si. Waaw, te loolu nag, bi ma jógee si jàngale boobu, amour de l'enseignement boobu, bi ma retraité mënu ma toog. Ndax femme de développement moom mënoon a damay développé, tuddal naa sama bopp femme de développement te doo développé dara. Njaay mi duggoon naa si. Dem naa fi Umra jaay, dem naa Maroc, dem naa Gambie, dem naa Mauritanie, wante gisal damaa mënul fayeeku. Damay leble te duma wax kenn fay ma. Ma xool xool xam ne nag, ah, di leble te doo fayu. Perte rek si nga dëkk.
Ci xalam nga jëm.
Ça fait rire. Vraiment ça fait rire. Ma ne léegi nag naa dugg si école bi ma xam.
Waaw.
Comme ba ma amee 20 at laa si dugg ba léegi nag, loolu laa gën a xam. Si laa ibbee école groupe scolaire Soxna Awa Guèye.
Tudde ko sa yaay.
Ko sama yaay, wax dëgg Yàlla mu yar ñu. Di turandoo sama rakk ji Awa Ba. Amul doom, bàyyiwul kenn, ñun la bàyyi. Te ba ñuy xale muy jàppale sama yaay. Ah, doon politique nag, nekkoon député si jamonoy Senghor ak Abdou Diouf, nekkoon Pout Gueye, ñëpp xam ko. Man it ma sargalee sama yaay jooju école boobu. Tuddee ko ko muy Soxna Awa Guèye.
Dëgg la, defe naa ni am na solo fa tabaarakàlla. Lamine, gis nga waxtaan bi, Adja Anna Ba fi mu jaar, jaar jaaram des na. Keroog barki démb ñun ñoo nekkoon Pout foofu tabaarakàlla ca kër ga, ànd ko ak yow ak sunu présidente Adja Boussaka. Xam naa dinañ ci ñëw ak sa invité yi nga xam ne kenn ku ci nekk tey jii bu présenté woo rek Thiès kenn duñ lan moo tax, ndax kenn ku ci nekk am na foo xam ni buñ la fa gëstoo lépp développement la, lépp liggéey, lépp ñaq tedd la. Mais Adja Anna, ñëwagoo ci politique bi de yow ak waa Thiès.
Waaw, si politique bi nag, ma si ñëwee, man ne Parti démocratique sénégalais laa bokk. Muy PDS.
Di Ablaye Wade. Karim Meïssa Wade ñu di xalaat mooy suñu président, di suñu njiit. Ñu koy dundee di ko bégee. Si politique bi noonu tamit si laa jàppante woon ak sama mag. Yal na ko Yàlla yërëm, muy El Hadj Moustapha Sourang. Yàlla na ko fa mu nekk dàqal.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Aljana di dëkkuwaayam abadan.
Amin yaa rabbi.
Ma ànd ak Moustapha Sourang nag, ñu liggéey lu bari si Thiès. Wax dëgg Yàlla, jàppale doomi aadama yu bari si Thiès, mooy mu def lu bari si enseignement. Waaw, kër goo dugg si Thiès, presque mu ne la quartier boo dugg am na xale yu mu fa jël, wutaloon leen liggéey, ñu jàngale. Ñi mënul jàngale, ñi ñu wutal leen polytechnique, ñii ñu wutal leen bourse. Mu def fi lu bari daal ci Thiès. Nga xam ne sama mag jooju tey, wax dëgg Yàlla, su ma amoon ndogal ci Thiès, ñaan naa ñu tuddee ko dara. Bien que am na école privée buñ ko tuddee fii Parcelles, muy école Moustapha Sourang. Mais nag mairie Thiès wala doomi Thiès wut dara tuddee ko.
Benn symbole tuddee ko ko.
Voilà, tuddee ko ko dinañu neex.
Dina rafet daal.
Dinañu neex ndax it dafa jàppale waa Thiès si ñu ko mënee di liggéey, di liggéeyal Thiès, macha Allah. Soxna Bintu Mbàkke di yaayam. Ma Sourang Sourang di baayam. Kon nag kooku war naa am symbole si Thiès. Ma di ko ñaan rek waa Thiès it, autorités yi ñu feex ba sama mag jooju ñu am luñ ko tuddee.
Macha Allah, tubaarkàlla, message boobu dina jàll ndax nag yaa ngi ci première chaîne bi, Thiès TV, télé gox bi nga xam ne tubaarkàlla ñun tame lañ duñ téye diw tubaarkàlla. Te it nag lu baax rek la ñuy dox, lu baax la ñuy jàllale, moo waral ñuy wër ñu baax ñi Thiès. Te defe naa ni yow bopp la kuy wër ku baax Thiès, boo ñëwee ci yow day taxaw. Bii ñëwee ci sa kër tubaarkàlla, fekk nañ fii les femmes développement, fekk nañ fi jigéen ñu am Pastef, fekk nañ ci jigéen ñoo xam ne fa tubaarkàlla macha Allah, duñ ne aana kii lay kii nga invité kan la, ndax ñun ak ñoom jonjoon nañ ba tàyyi ci jotaay yi. Maa ngi koy wax léegi, muy kan? Agitu Oumy Thiam Sankhare bu chambre de commerce. Defe naa dina présenté wu léegi moom tim, di kenn ci agitu Anna Ba, waaye di kenn ci Thiès fa tubaarkàlla. Ndax lan? Ndax jom, ndax fulla, ndax nangoo liggéey, ndax ku nekk ci bërëb ñu bala fa ba nëgëni yaa def lu tax ñu bala fa. Ma fekk fi kan fa tubaarkàlla? Suñu présidente les amis du Moubarak, agitu bu saka bu baax mi nga xam dafa jëlale doon suñu njiit, waaye boole ko nangu, boole ko am yar, li muy mag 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 dafa yaru, boole ko am teggin, boole ko ak la tubaarkàlla am kóllëre, macha Allah, di def lu baax, di wax lu baax Thiès, bañ jël mbootaay gu mag gi Idrissa Gueye jël ko teg ko ci loxoom. Kon Adja Bousso, nañ la nuyu bu yàggee léegi di nga ñëw def sa témoignage. Adja Anna, fekk fi nag koo xam ne fa tubaarkàlla boo nee foire rek mën nga ko tudd sax foire ba. Te it foo fekk jigéen ñu nangu foire, jigéen ju am jom la. Agitu Awa Ba tubaarkàlla, moom it bis bi bisam ngi ci. Li ma wax rek Adja Oumy sànq naa ko, man ku baax rek laay wër Thiès, te nag bu may wër ñu baax ba ñëw ci yéen, mën leen ci génne Thiès jeex. Adja Awa Ba, ñu ngi lay nuyu yow tim fa tubaarkàlla, di rakk ci Adja Anna Ba, sës ci moom rëkk nag te rëkk ko mu dey ma lu am solo ni ma fu ma toll mbaa lu ma mën Adja Anna moo ma jàppale ginnaaw Yàlla, ndax metti woon na. Gor du ku iñaan du gërëm, baadool du gërëm, ku soxo du gërëm, ma teg ci ni ku tàppe du gërëm. Tubaarkàlla, ma fekk fi Adja Binta Gueye tubaarkàlla bu FAPS. Defe naa ni boo nee FAPS rek développement fa la juddoo, fa la yem. Adja Binta di kenn ci agitu Anna Ba. Kon nee naa tey sunu salle bi mi ngi mel tey ñu defal ko chambre de commerce, ñëpp ñoo toog ndax ñëpp ngi fi, buntu yëpp ngi fa tubaarkàlla. Kon Adja Anna wéetoo te li muy ak Covid bi ak heure bi ñu koy jël, te nga xam ni dañuy waxtaan ak yow rek pour li ma waxoon sànq la ma ciy dellu si, xale yi bàyyi mag ñi xel ëllëg. Adja Anna, loolu moo tax ñoo may jaajëfal nañ ñu fekk léegi fa tubaaraka. Anna, duma la bàyyi, dañuy ñaanal Yàlla sunu góor gu baax ga, bàyyi xale yi, Yàlla na xippe àjjana firdawsi. Damay wax ni ki fekke mbojj mi yaa xam ne dugub ji toll. Olof Njaay wax ni ñëwoon ca laa ca ña ko fekk te man ñëwoon a ngi bopp la nga ànd ak moom ànd bu rafet, sëy ak moom sëy bu rafet ba jur ci njaboot gi tubaarkàlla macha Allah. Damay wax ni Anna, loo am ci njaboot gi cat du la jàpp, ndax yaa ko fi liggéey, yaa ko fi xaar, yaa ko fi muñ. Kon ci kaw ci kanam sa digganteeg sunu góor gu baax googu fa tubaarkàlla, Yàlla na xippe àjjana firdawsi.
Waaw, mooy sama premier mari. Ablaye Jaxate.
Ablaye Jaxate.
Ablaye Jaxate dëkk Moussante. Suñu ñaari kër nag jàkkaarloo.
Ñu nekk xale, mu bëgg ma lool, ma bëgg ko lool. Yàlla boole ñu. Waaw, jox ñu njaboot, macha Allah. Xanaa teel a dem rek lañ koy waxal. Te Yàlla na xippee aljana.
Amiin yaa rabbi.
Njaboot gi ma bàyyeet ma si góorgóorlu. Liñ naan boo fi demee xam ne yaa fi sës. Bul ñàkk jom. Ma jël sama njaboot rek boot téye. Waaw, xaaruma si góor, xaaruma si jigéen, xaaruma si mbokk, xaaruma si am di jàmm. Samay njaboot lu ñu soxla rek loolu laa soxla. Yàlla, yonent bi mooy yar. Yàlla mooy yar, Yàlla mooy jàppale. Te macha Allah, ma si sant suñu borom ndax moo ma leen yaral, moo ma leen jàppaleel ba ku nekk jox ma cër. Kenn demul, kenn dikkul, kenn koñ bii ma dëkk di Parcelles, kenn mosul na jàppal doomu Aana. Kenn mosul na doomu Aana moo fi def lii wala moo fi jël lii. Di sant Yàlla. Ñu toppatoo seeni njàng, macha Allah. Ñi fi nekkul it ñu nga sa kaw. Di leen ñaanal ñoom it fa ñu nekk, Yàlla defal leen fa.
Amiin yaa rabbi.
Ñu fonk ma, fonk nag seeni xeetu baay, fonk seeni xeeti ndey. Man sama njaboot loolu laan yaral na leen, man kat aw ma sudul samay mbokk ñi nga xam ne mooy seen xeetu ndey ak seen xeetu baay. Lu ngeen leen defal si seen alal rek kontaan na.
Kontaan.
Lépp lu ngeen defal lu jëm seen xeetu baay kontaan na. Lu jëm seen xeetu ndey kontaan naa. Bu ma kenn tàggu. Magum jëmm ngeen. Ku si soxla seeni numéro dama la koy jox directement ne la yaa xam ak say doom.
Wallaay.
Lu ñu lay jox sama yoon newul sax.
Yaay ju baax ay def noonu.
Amiin yaa rabbi. Bu baax nag di si profité nag sant sama njaboot yépp nag. Macha Allah, déggal nañ ma, respecté nañ ma, fonk nañ ma.
Jërëjëf.
Waaw, fonk nañ ma, macha Allah. Te it ñu xale lañu mais ñu am jom lañu. Laf cat.
Macha Allah.
Yaa ngi daw si sa waar.
Waaw, yaa ngi bay sa waar. Jërëjëf Adja Anna, xam naa ni bala ñoo ñëw ci témoignage fa tabaarakàlla, dama lay laaj, ndax comme ñun laaj rek lañ fi nekke, te bu ñuy laaj lu baax la ñuy laaj, ndax dañoo bëgg yi ci biir, yu baax yi ci biir génn, ndax dañuy wax ni bu la baax tewee àndal ak ku baax. Anna, sa diggante ak say mbokk tey, bu ma la doon laaj sa diggante ak say mbokk, looy wax?
Loolu dama si kontaan rek. Ndax li may wax rek, man taaw bu jigéen laa. Sama mag laa am muy Abdou Ba. Moo ne Dakar. Moom mooy góor, man maay jigéen. May xarit sama papa. Sama papa bëgg ma lool ci xolam. Waaw, sama yaay di waxi nopp. Sama papa tuddee ma yaayam. Mooy Fatim jiñ may wax. Aana ji nag sama bàjjen la, moo doon sama njëkk yaay. Mais Fatim ji mooy sama maam ki jur sama papa. Looloo ma tax ma tudd Aana.
Anna Fatim Ba.
Ma am ñaari tur, li naan pël day am ñaari tur.
Pël day am ñaari tur.
Loolu moo indi ñaari tur yi. Man ba may xale ba tey daw ma dara. Samay doo rakk dimbali sama yaay. Ndax ku ne xam ne kër gu mag metti woon na lool. Lu ma am rek dimbali naa sama yaay. Sama premier salaire ba ma ko fayoo, pour man moomuma salaire ba. Damaa bàyyi ba won ko sama yaay, mu ne ma bàyyi ba sa papa wàcc. Ba sama papa wàccee laa jël këyit gañ ma fayee, ndax damay ragal sax jël ci taxi mu ne manqué na. Këyit ga laa jël ak xol xaalis ba jox ko, ne ko ah, lii de lañ ma fay trésor. Mu dugg reer ñëw ne ma ah, loo si soxla? Ma ne ko xanaa lait de Vichy rek, boobu la daan Lait de Vichy ak benn crayon pastel.
Waaw, lait de Vichy.
Ba léegi pastel rek laay sañse. Man du ma def maquillage. Mu ne ma loolu rek nga soxla? Ma ne ko waaw. Lait de Vichy daal ak benn crayon pastel.
Ndeysaan. Cey bu doon ma ba ma limal ko li ma bëgg.
Si laa ne ak samay waajur, bu ma fayoo rek ne leen man soxla ma si dara. Luñ ma si may, ñoom ñoo may may.
Ñoo lay may.
Luñ ma may rek ma jël.
Moo tax mu barkeel, moo tax mu barkeel, macha Allah, moo tax mu barkeel.
Ma ne jàppale leen samay rak. Sama yaay defal sama rak, papa defal samay rak. Waaw. Ba ma muneet, ma fekk boobu root métti na. Awa bi muy xam ne si dara, root métti na. Damaa jot rappel, premier rappel enseignant. Ba ma ko joxee rappel ba laa ne di kii daal du ma ko won sama papa boobu, sama wujju yaay, sama xarit la. Sama tante Yacine. Ne ma Anna, xam nga loo ñuy dimbalee? Root mi métti na, yenu bi métti na.
Ndeysaan.
Wutal ñu robinet. Comme yaa fi fonctionnaire, wutal ñu robinet.
Ndeysaan.
Ma dem laajte, bañ ma joxee sama rappel muy 600 000. Robinet ba ñu ngi ma ko xëccalee tali Sonadis ba sa Muusante ba sunu kër. S2 ne ma 300 000 ngay.
Ah waaw.
Ma wàññi fay kontaan.
Ndeysaan.
Sama papa dafa jóge dépôt wàcc gaare rek, gis ñoom ñëpp yore bool di fecc.
Wallaay.
Mu ne waa lu xew si kër gi? Ñu ne yenu wàcc nañ.
Ndeysaan.
Yenu wàcc nañ.
Ndeysaan.
Kon nag muy daal souvenir yu neex. Sama yaay ba ma ko waree yóbbu Màkka.
Macha Allah.
Maa jël sama xaalis, tàgguma kenn. Versé si Alaaji Idrissa. Waroon a ànd ak Ndey Sow. Ba ñu versé ba yeggal, ma ne Alaaji Idrissa bindal sama yaay Ulay Guèye. Ndey Sow mu ne yow soo ma waxoon loolu duma versé. Ma ne ko moo tax nag sama waxoon loolu. Looloo tax ma waxuma dara ba ñëw fii. Ma versé sama yaay ba mu paasam mot sëkk.
Ndeysaan.
Mu ñëw, ma gunge ko, ñuy dem vaccination di defar. Sama doomu bopp bi nga xam ne mooy sama turandoo yaay, moom it woo ma ne ma am naa lu ma la yónnee Dakar.
Ma dem dëkk moom billet Màkka la ma may.
Dégg nga loolu.
Mooy Ulay.
Wallaay.
Moom laa tuddee sama Man ma yóbbu turandoom moom it.
Mu nga tuddee sa yaay. Moom mu yóbbu la, mu yóbbu la.
Asunu avion yi toppante.
Wallaay.
Sama yaay daa dem tey, man sa suba ga.
Nga dem, dëgg la, yéene.
Màkka ñun ñëpp.
Yéene, yéene.
Loolu di sant rek, di sant Yàlla li ma wax rek.
Yàlla day fay jëf, fay yéene.
Rek. Waaw.
Jërëjëf Ba.
Wallaay, di si jógee di santit sama sëriñ bi ma Yàlla boole loon.
Wallaay njegéen.
Waaw, sëñ Muniru.
Sëñ Ben Njegéen, wallaay njegéen.
Tamit bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla def na lu bari si man. Waaw, si diine ji, si lislaam ji, si yaraat na ma daal, si lu bari. Ah, uuf ma, uuf la ma sama njaboot yépp nag. Xale yi def ko papa, def ko sëriñ.
Wallaay, wallaay.
Ah, di ko ñaanal moom it fa mu nekk gënal ko.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa.
Di gërëm it waa kër Maam El Hadj yëpp. Surtout soxnaam Ndey Mbooj. Ndey Mbooj moom defuma wujoon, daf ma def rek rakk.
Rakk.
Boot ma, ay doomam aas baro, ñoom it def may yaay. Ba léegi ñoom ñëpp di ma toppatoo. Ah, di santit Moustapha Samake, moom it ma am ak moom doom, mooy papa Miis. Moom it ay mbokkam macha Allah, li ma wax si Ablaye Jaxate rek laa wax si Moustapha Samake.
Wallaay, wallaay.
Ay mbokkam macha Allah, ñoom Joor Seen ñëpp bëgg ma, takk ma. Ah, soxnaam si mu yoroon di lamba ba mooy di sama mag. Bëgg ma, jël sama doom doomoo koo xam ne may na ko njëkke ñaari yoon, tuddee ko doom. Ko càmmiñ li mu ko séddee, heure bu amee jabar mu ne ko yow màgget yaay njëkke. Bu sëy ba tàqali ko, bu beneen dikkee mu ne ko yaay njëkke. Loolu ku la bëggul du ko def.
Déedéet.
Tuddee la doom. Waaw, kon nag man aw may wujj, man ay sœur laa am. Waaw, fu ma dugg rek jàmm rek laa fa am.
Macha Allah, jërëjëf Adja Anna, fa tabaarakàlla, jaar jaar bi rafet na. Damay faral di wax naan démb nañ koy rafetal, ndax tey su démb ñaawoon tey du rafet. Kon xam naa ni sama technicien dañuy dem ci témoignage, après bu ñu ñëwaatee Anna daal di xaw a ñu tàggoo nag, ndax du doy waaye ñu waxtaan rek ba ci kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ajaratu Oumy Thiam Sangaré, secrétaire général chambre de commerce bu Thiès, di doomi ndey Adja Anna, di doomi ndey Adja Awa mi sama ginnaaw. Kontaan lool si émission Adja Anna bi dafa tombé démb biñ ko koy yëgal. Awa ba nekkoon sama kër, doon ma jàppale sa stagiaire ISEP yi fa nekk si unité boo xam ne sama doom moo ko moom, doon leen jàppale. Mu wax ma ne ah nuyu papa su mu nuyu ma, mu ne ma ah lii dafa tombé émission Bour Gueweul moom moo woo. Ma ne ko loolu moom mënuma, ma ne ko du ma si xaar kenn. Mu ne ma yow kay, yow sax soo ñëwoon yow rek doy na. Donc loolu ma si boole, ma kontaan si loolu parce que Anna, man dama jógee Thiès, dama jógee Dakar depuis 2005, ñëw Thiès fii le 1er janvier 2005. Man laa ñëw dëkk si Thiès, ndax njëkkoon naa fi sëy, tàggoo, ñibbi Dakar. Yàlla dogal ma dellu si waat fi ndax liggéey, ñëw fi nekk chambre de commerce, nekk chef d'appui aux entreprises, chef de service d'appui aux entreprises. Sa laa ko xamee. Boo ko ràññee nag, boobu mu ngi woon FAFS, man ko te FAFS bi fa laa ko xamee. Ma sopp ko ndax Anna, elle était tellement coquette. Su ñëwee solo rek, elle avait de ces types de foulard yu rafet yoo xam ne ma naan waa man kii kan la, man jéeg bu ndaw bi. Noonu laa ko approché. Ndeysaan, Yàlla dogal si biir coquetterie yooyu ma gis si aussi qualité si li muy liggéey, gis si xam-xam. Donc mu nekkoon représentante réseau Ramatu Xel dal na boo kii Guèye, Ndeye Khady Guèye FPE. Yàlla dogal Ramatu Xel dal na bi Ndeye Khady Guèye di ko créé à Dakar, statut yi man la woo, fekk ma nekkoon secrétaire permanent Adjaratou Ouli Dioum, ma jàppale ko statut yi ni ñu ko tegee, def démarche yëpp ba mu am récépissé. Donc déposé ko préfecture, woo ko seen enquête police yi ñu defoon yëpp ba mu tegu Dakar. C'est la soog a ñëw Thiès, moom mu koy représenté fii, mu nekk présidente bi. Ma rafetlu ko lool. Ci politique bi tamit ñu doon ànd, ñun ñëpp ñu nekkoon PDS, man ma nekkoon si ginnaaw El Hadj Aline Diouf bu nekk kii Cité Lamy. Moom ñu ànd si boobu, wax dëgg Yàlla ànd bi rafet lool. Boobu temps maa ngi ànd ak Awa Ba te xaw ma ne ay sœur lañu. Benn jour ñu dajee sama bureau, ñu nuyu, dama da ngeen xamante, Awa daal di ree ne sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Maa ko le mënoo sama mag bi ma lay expliqué nan lan moom moo ñu yar ak moo ñu boot ak maa boot xale yi. Mu ne ma kii la, je n'en revenais pas parce que kii sama xarit la, kii sama xarit la. Donc Anna daal, pour revenir, ma gis ko FAFS, elle était la secrétaire générale de la FAFS. Comme man na affaire développement daf ma mus a neex, ndax loolu laa doon liggéey Dakar, ñëw Thiès aussi, ñu sant ma naa dajale jigéen ñi, gëmloo jigéen ñi que ne nekk entrepreneuriat féminin seen i mbir la, que chambre de commerce seen kër la, kër mag yi la, kër jigéen ñi la, kër ndaw yi la. Jox ma boobu mission, ma rafetlu ko lool. Ñi def assemblée générale FAFS, elle m'a impressionné ce jour-là. Muy def compte rapport d'activité, xaw ma compte rendu, mais bi mu ko defee mu nekk d'une clarté boo xamante ni que nii dafa dugg ba dugg sax si liggéeyu trésorière ba, Yëpp leer. Si laa ko approché, man ko aan daal mun naa, man ko man nii ngay def ni lii moo ma neex, ndax association yi bare na, mais association en général dañ koy teg du am organisation, du sax am organigramme, du am organisation, du am plan stratégique, du am plan d'action, du am vision, du ñu xam seen i mission, dañuy daje def ko mbootaay. Lii laa bëgg vraiment, mun a man ko nga jàppale ma si, ndax ma mun di ko inculquer yeneen association yi, di leen mun di jàppale ba ñu organiser wu. Mu jàppale ma si bu baax a baax. Yàlla dogal ndekk suñu ñaari maam yi, Amath Thiam Gallo Bori mooy sama maam, di pap moom tamit papaam picc, ñëpp xam ne si affaire fas. Ma dem seen kër, ñu doon ànd aussi, ñu dem ba fi daal nekk benn. Sama borom ko aussi xaritoog frère am Omar Ba. Donc vraiment ñu dem ba famille yi nekk benn. Donc Anna daal di ko ñaanal, di ko ñaanal tamit, di ñaanal tamit sama rakk ji Awa. Ma ne ko daal sama rakk te Yàlla xam na ne moom a mag wala ñu nekk ay sœur, mais dafa ma déggal, bëgg ma ba nga xam ne dama considéré comme sama petite sœur. Kontaan trop moo tax dafa wax rek, ma ne ko foog ma ñëw, foog ma ñëw vraiment en tant que chambre de commerce, parce que da nga am wàll si chambre de commerce en tant que Oumy Thiam Sangaré sa sœur, il faut ma ñëw. Aussi ma gis Anna loo xam ne waxu ko si présentation, muy diine. Anna man dama gis si moom diine sell goo xamante ni kii daf ma yéem, parce que en général femme moderne yi dañuy yaakaar que ne que duñu respecté seen diine tellement, mais Anna mu ngi si tirage billet, Anna mu ngi si daara, ma seede ko bu baax a baax nag. Donc comme temps bi dafa gàtt, émission la li duuf si kii fa ñu koy waxee, nag bi xajul si cin bi, ma yemale ko fi rek ba beneen yoon. Vraiment di la féliciter si émission bi, di la féliciter Bour Gueweul, sama sœur, sama xarit, sama soppe. Yàlla boole ñu am dignité, am classe, am personnalité. Xam naa après dinañ gën a gis a gën a élargi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay mina seytaane rajim. Ma sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi, sant sama ñaari waajur ak sama borom kër bi ma indi Thiès ba ma miinanteeg waa Thiès. Maa ngi sant Anna Ba, di kontaan ci bisam bii nag, ndax li mu wax ne école Saint-Rémy lañ xamante woon dëgg la. Sama doom bay sëy ba am doom moo ko jàngal, te dara am nag samay dara mus a nekk ci moom, lépp moo ko def. Bu école daan togg, togg bi dina ñëw jox ma ko, man maa koy togg, te daf may njëkk a jox sama togg kër, añ ak reer ba pare door maa jox togg école. Ñu ànd ci loolu, ànd ci loolu, ànd ci loolu ba tey ñu yëkkati Les Amis de Moubarak, mu ànd ak man ci loolu. Ñu nekk si tey su ma amee doole ci Les Amis de Moubarak, ñi ma jàppale moom ci la de, ndax Ndey Sow mooy suñu trésorier. Ndey Sow ma booleeg moom, fekk na xamante naa ak moom, mais Ndey Sow ma booleeg moom. Fi ni nii lépp lu muy xalaat ci lu rafet mu ngi koy xalaat ci mbootaay gi, lu muy def ci lu rafet mu ngi koy def ci mbootaay gi. Ma koy sant nag, di ko ñaanal sargalam bi yal na ko jikk. Te Anna nag ku ko sargalu tey di nga ko sargal suba, ndax day nit ku baax nag, nit ku baax. Aw ba mii xamante nañ bu yàgg maa ngi moom, ndax ñoo ngi xamante woon maa ngi moom ñu nekk ASEP, defoon nañ fa sax natt di def par le 5 bu dañu tase di tiire, kenn di gagné, ñu jënd boisson di naan, lu ne dina ci dugg. Taxuma woon ni rakku Anna la, te boobu maa ngi am ak Anna jàmm fii si Talami. Kon man Anna maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal nag sargalam bi yal na ko jik. Buur Géwél, yow kenn gënu la, ndax mbootaay gi moo ñu boole, waaye dafa mel ni dañu bokk ndey ak baay, te noonu nga ma bëggee noonu la ma sa jëkkër bëggee. Lu rafet lay wax ci man. May boole nag di sant mbootaay gi yëpp, ndax kenn mënut. Dañoo ànd Màkka 2012. Nit booy samp dara di ko saxal këram, ànd baa neex, ndax Idrissa Gueye dañoo ànd dem Màkka, am weeru Yàlla àll, ndax boobu weer la ñuy am. Keroog bi ñu armalee toog Medinatul Munawwara, ñun ñëpp ñu ngi armal, mu ni ma tey bu kenn jënd ndékki, dama leen invité ndékki. Ñu toog di ndékki ñun jigéen ñëpp, ëpp nañ 35 jigéen. Ma ne leen suñu ànd bi dañ ko dëggal, suñu demee Sénégal ñuy déggante, ñun ma teg nañ ko ci sa loxo. Idrissa ñu ànd, mu jox ma mag ñëpp nag, ma yore leen, ma ne maa yaayu mag ñi. Ñu dem Jamra bay wàññeeku 3 heures du matin, mun ma Adja Bousso, ma ne Mbàkke, Adja Bousso, ma ne Mbàkke, bi mu ñetti yoon, mun ma dama fasante yow kóllëre fii ba àjjana. Ma ñëw nag xalaat loolu ma Idrissa wax ak li jigéen ñi wax ne teg nañ ko sama loxo. Anna mi laa njëkk a woo. Ma woo Idrissa ni ko damaa bëgg a def mbootaay Màkk, mun ma dina baax. Ma woo Anna, mun ma dina baax. Keroog bi ma njëkkee formé 14 personnes laa am. Léegi macha Allah, Anna ngi ciy dox, keneen a ngi ciy dox, ba ñoo ngi si 70 nit. Tiire nañ 18 billet, tey ñaan Yàlla mu yokk. Adja Oumou Sankhare mii nag, bu ñuy conférence dem chambre de commerce, Anna mii laay àndal dem ba Anna dem. Bu ñu demee dinañu accueillir, dalal ñu, dinañu wutal salle, defal ñu lépp, ànd ak ñun assister réunion ba conférence ba conférence ba tas. Lépp lu ñu fayoon ca salle bi dina fexewaat ba ñu lijjanti ko, delloo ñu ko. Kon baax ëppul loolu. Kon man dama sant Yàlla, julli si yonent bu tedd bi, ndax nag ñi ma àndal dañoo baax. Anna ñoo bokk PDS, ndax man Ablaye Wade laa daan politigal. Man Màkk gi ma dem 2012, Ablaye Diop a may billet. Ñu ànd di politique PDS ba nëgëni si. Dama ko naan fooy dem PDS woo ma, ndax man PDS a nekk sama xol bi, ndax moo ma yóbbu Màkk. Kon dama sant Yàlla, di sant nag ñëpp ñi ma àndal ci mbootaayu Les Amis de Moubarak, di sant nag Adja bi toog, Adja Khady Gueye, di ko ñaanal suñu toog bi Yàlla bu ñuy suñu mujj toogaay. Adja Binta Gueye, tey ñaan Yàlla nag lii jaaxal àdduna bi yëpp, jaaxalul Yàlla de.
Yal na ko fi Yàlla jële ci barke Yonent bi. Buñ ko déggati fenn, buñ ko déggati fenn, mu jóge fi bañ mun di daje nañ daan daje. Sama xarit nag, nuyu naa la, sama rak, jërëjëf. Maa ngi balu ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi toog fii yëpp, di sant itam samay ñaari waajur, macha Allah, di rafetlu loolu émission bi nga xamante ni Anna woo nañu si. Émission bi nag, ñun dama ni Bour Gueweul ñun la ko defal, parce que ñun Anna Ba ci biir FAPS, Fédération des associations féminines du Sénégal, fa lañ xamante, fa lañ jàppalante, te ba léegi suñu ànd mi ngi rafet. Kon sargal bi ñun ñoo ko waroon defal Anna. Kon Bour Gueweul moom defal nañu ko. Bi ma woowee ni dañ koy sargal, dama ne ko du chance, mérite la. Yow Anna, dinañ la sargal, sargalate la, sargalaate la, ndax FAPS moom rek nekku fa. Moom mooy secrétaire général bu région de Thiès yépp, département Thiès, Tivaouane ak Mbour. Macha Allah, ñun ñu nekk fa, nekk fa ay xale. Ma def naa bi may dugg FAPS maa ca gën a tuuti. Nekk fa ay xale, ñu ñëw commencé sëy, nekk ci buntu sëy, nekk ci liggéey. Liggéey bi tar lool, metti lool, lépp jëm ci développement. Nan la ñuy fexe ba yaay doom suqaliku ci biir famille bi? Loolu la mission FAPS yoroon di ko dox. Anna mi jàpp ci lool. Ñu daan xëy di liggéey si ci suñu kër yi, war a wàcc dawaat ñibbi ji, togg añ yi, toppatoo suñu doom yu ndaw yi. Loolu yépp Anna Ba lañ daan gis. Te bëri woon nañ fa de, jigéen ña bëri nañ fa lool biir FAPS, ndax Fédération des associations féminines ku ko wax jigéen ñaa nga fa, mais ñemewuñu kenn ku dul Anna Ba. Te loolu tey jii bu Dior Sow toogoon duma bàyyi ma fen, di ñu tette, di ñu jàppale, di ñu dooleel ci biir wàllu liggéey bi ak ci suñu wàllu kër yi nga xamante ni yor nañ ko. Moom bu dul benn du ñaar, duma ko rus a wax, ñëw na intervenir sama diggante ak sama borom kër ci wàllu liggéey bi, ndax nee na la may liggéey temps bi dafa bari foofu. Bu dul benn du ñaar, ñëw na def médiation sama diggante ak sama borom kër ci wàllu liggéey, parce que ñi ngi ci causerie santé de la reproduction, ñi ngi ci allaitement maternel, ñi ngi ci sida, ñi ngi ci tuberculose, ñi ngi ci lépp lu nga xamante ni santé population bi la rek. Ñun FAPS dañu koy dox, di former aussi, di dem ci lu lépp lu jëm ci transformation. Lu ci bëri mu tette ñu ci, former ñu ci. Neewul rek jàngalekat la, mais dafa ñëw ci développement ba mu jeex, macha Allah, ñu koy ànd ak moom. École bii mu tijji tey jii, ñu ciy napp na bi di ci kii, mu ma njëkkee tijji garderie d'enfants, moom mii laa ko ñëw waxtaanal. Bi ma demee ba garderie bi am tolof tolof lëkkaloo, daf ni ma ñëwal, ñëwal nga jàpp ci sama bos, ñu àndandoo liggéey. Man maa demagul de, ndax ñàkk a am jot gu nga xamante ni mën naa consacrer sama wàll lépp si biir école bi. Waaye daf ni ma ñëwal ñu ànd ñu liggéey. Yow sama sœur nga, du ma la bàyyi, sama doom nga. Macha Allah. Anna nekk na FAPS, ñu bokkaat itam Soroptimist bi mu doon wax nii. Pour wan la rek ni muy lëkkalee nit ñeeg di fédéré. Ñu nommé ko gouverneur bu Soroptimist. Anna li mu njëkk a def moom mooy rallye des femmes. Defe naa rallye boobu bañ ko fa defee ba léegi amaatu. Chaque fois dama ko ciy topp: Anna, sa rallye ba, sa rallye ba. Rallye ba presque fédéré woon na femmes yi nga xam ne ñi ngi ci région Thiès, Sénégal gi yépp. Ku nekk ñëw, fu ne mu daw fa bind ay kii, ay ticket bon d'essence la la daan neexale ku nga xamante ni moo jël. Ñu def ko rallye bu mag fii ci mairie Thiès bi, wëri ko circuit bu nga xamante ni jaare na mairie, wër polytechnique ba dellusiwaat mairie. Moom loolu organisé na ko fi ci wàllu bugg a booleem ak fédéré jigéen ak suqali jigéen. Da daan boole l'utile à l'agréable. Dinañ liggéey, dinañ fo, dinañ kaf, dinañ ree, dinañ boole yépp, macha Allah. Ñu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, ni ko Yàlla bu ko cat jiitu ci lu muy mën a def. Social na ba ñépp xam ni social na. Foo soxlaa daw sit ci Anna, du la gàntu mukk, mukk, mukk. Damay mujj ma ko: yow yu Anna, yow dangaa ragal torop waay. Ah, maire yi dañ ko daan jël mel ni ay doomam yu ndaw lañ. Ñun ñii sax daan nañ fippu léeg-léeg, waaye li ñu wax, ah, bàyyil noonu, bàyyil noonu rek ngay dégg. Te foo soxlaa nag ñemewoo dem, ci moom ngay ñëw, ci moom ngay ñëw, mu boole la mu am ak la mu amul yépp. Anna dinañu solal, dinañu takkal, dinañu defaral lépp, daraam umpuñu. Lu muy def foog na ni ñun buñ ci ñëwul rek yëf ya du neex, te mënuñu ca dara de. Moo ñuy woo jox ñu booleeg lépp, ñun ñu ñëw toogal ko, macha Allah. Sant nañ la, gërëm nañ la. Lii du lu guléet.
Te du fi yem, di nga jotaat yeneeni sargal, yeneeni sargal. Sant nañ la, gërëm nañ la, Anna, macha Allah, suñu xol sedd na guy. Merci beaucoup. Di sant itam Adja Oumou Sankharé, moom itamit bi mu yegsee Thiès ba léegi, macha Allah, ku ne xam na valeur chambre de commerce ak lan la fa jigéen jëriñ. Awa Ba mii itamit nekkoon ak sama yaay gudda léegi, femme de développement, moom itamit ñu koy ñaanal Yàlla wéral cëram, delloosi ko ci biir askan bi. Awa, yow tamit sant nañ la, gërëm nañ la, gis nañ la ni nga jàppalee sa sœur, topp ci ginnaawam te rëkkuloo ko. Adja Bousso Ka moom itamit ñi ngi doog a gisante, mais dinañ jàppante kóllëre, macha Allah. Sant gërëm, Buur Géwél kenn du yow. Jërëjëf, merci beaucoup, merci.
Maaleykum waa Thiès TV, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, di sant tamit Adja Buur Géwél mi nga xam ne moo waral sargal bi ci Anna. Di sant nag suñu ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ñu yar ci lislaam, yar ñu ci teey, yar ñu ci social. Kon suñu baay ba yal na xippee àjjana, suñu yaay ji fi nekk yal na toog bañ koy weer ak a were. Ndax Anna, lii du sens, mérite la, te des na ay sargali sargal. Ndax tey Buur Géwél mi ba ñuy ànd, Adja Khady Lo indi ko, ñuy dem Dakar ko maa ngi moom, maa ngi moom, maa ngi moom, di dem ko wàcc ba Ramatu taxaw. Dama leen ne sama jàng soriwul, xëcc leen sama mag, ñëpp ànd si laa la booleeg buur. Kon buur yaag Anna ay seex ngeen. Di ñëw nag si koo xamee ne rakk la si man, waaye dama ko jox cëru mag, muy Oumy Thiam Sankharé. Ngeen di ànd te xamu leen woon boobu ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay, lépp si cadre développement. Ba ñu toog si biir bureau, ma koy présenté, mu ne ma foo xamee Anna? Ma ne ko maa topp si moom, ñoo bokk ndey ak baay. Kon Oumy, jërëjëf, sa taxawaay yal na yàgg, yal nga toog bañ lay sargal yow tam lii, yal na nga toog ba jël sa retraite ak jàmm chambre de commerce. Di nuyu nag Boussaka, li mu wax ASEP googu, lu nekk def nañ ko fa ba ma ñëw Anna mi yóbbu ko ASEP, ba Anna tey nekk fa ay PCA, PCA, ma génne ASEP te macha Allah ñaawul. Tey bu ñaawoon tey du ñu bokkaat Anna. Di ñëw nag si Binte Gueye. Binte Gueye yaay ma ma yar, léegi laa koy wax ak si Oumy Thiam si biir oto bi, ndax si encadrement développement ma ne ko dama amoon sama yaay yoo xam ne école bi ma bëgg a ubbi, école de formation, dafa am ñoo xam ne ñoo ma tette woon, muy Fat Bathily bu docteur Bathily, madame Bey, Bigué Camara, Wedji Cissé, ñoo ma encadré boobu. Développement social la madame Bey nekkoon. Kon Anna, lii nga am tey yal nay sa njiglaay. Si mbiru famille laay wax, dootuma ñëw si développement. Anna, dangaa tette sa ndey, tette sa baay, tette say rakk, sa famille kenn xarabu la ci, ñëpp la gërëm. Ku am soxla, muy guddi muy bëccëg, da ngay ñëw jël sa la nga am ñëw fajal ma. Tey su ma toogee bay dem fu nekk, Yàlla ak yow la, nga jël ma teg ma si loxo Oumy Thiam Sankharé, ba askan dëkk bu ma neex dem. Afrique amul dëkk bu ma demul, te métier mi ma man man nga ko, danga ma ne dootoo ko def, jëlal matériel bi taw awa yi gëm sa bopp. Comme gëm sa bopp boobu du si man, du ko góor, du si man si ku jigéen, du si nijaay, du si papa, du si maam, du si famille, muy famille ngëyeen ak famille ba. Anna, yaa xam li nga bëgg, yàlla na ko sama borom defal. Nga jël nag sa njaboot nag bëggloo ma la. Anna bu feralee danaan joxal aw ba sama yoon nekk si. Am na noo xam ne boo ko écarté woon ndax maa topp sa ginnaaw, kon dama lay won ne nii laa mel, waaye nag maa jël def ma sa taawu néeg, jël say doom batale ko man. Ñett rek lañu, ñetti doom jigéen rek lañu, ñu bokk ndey ak baay, ngoonee sa des. Kon Anna, macha Allah, lii yal nay sa jiglaay, yal nay la ay émission, seen émission gox bi yal nay doon ay télé, télé national, international. Ndax tey ku bëgg a feeñ rek ci doomu Thiès rek, su la jegee rek dinañ xam ban nit nga yor, te jëloo coomo de, ay cadre nga jël, ndax ci développement nga xam. Kon développement boobu yow tamit buur, yal na nga toog bañ lay sargal sargal, yal na nga toog ba doon directrice sax télévision. Suñu doom ji di caméraman bi tam yal nay toog ba nekk chef d'antenne boo xam ne mooy jiite ñiy caméra. Kon macha Allah ci télé gox bi, ndax man affaire famille laa doon ñëw di taxawal, bu des développement am nañu la taxawal. Anna, macha Allah, yal nay sa njiglaay. Lu la jàmbur gërëm te ñun ñi bokk ak yow gërëmuñu du safe, waaye nag wàccoo yoon bi, sa alal boolewulaa kenn, say kër boolewulaa kenn. Boo toogee ba tey ngay doog a encadré, dimbali njaboot mooy de ngay doog a am. Waaye ba muy metti muy metti mu di ko wax, man maa féete woon yenu bi di root, 5 heures du matin laay jóg, Ana dugg si ndax ragal sa mbaaru xar yay jàng. Man nag maa doon pànk. Bu dikkee fasu kursu yaa ngi tege, sam papa jàmbur yi ñoo yéeg sa kaw lal ya, ñun ñu lal ay basang, lal ay mbàjj toog. Kon Ana, ñun Thiès ku ñu xamul dégg nga ñu. Kon si lool nga gimbee, si lool nga màggee, si lool nga yaroo, si noonu nga tettee ba tey. Kon macha Allah, bopp la jëre, gàcce nga laama, foofu rek laa yem. Jërëjëf, ngeen baal ma àq si bu guddee.
Jërëjëf mbokk yi, fa tubaarakàlla, ñëwaat nañu ci eggale suñu waxtaan. Wax bu jeexul jamu borom ma nga ca. Dégg ngeen témoignage yi fi jib yëpp, fa tubaarakàlla, te lépp nag kenn gagul, ndax li ñuy wax yëpp dëgg la. Ñu njëkke woon ko ci ak Oumy Thiam Sankhare, secrétaire général bu chambre de commerce fii Thiès, moom tim di une grande dame développement. Incha Allah bisam dana ñëw ci sargal bi, ndax tubaarkàlla ñooy bokk milieu yi, bokk di jonjoo, waaye ki nga xam ne rëyul reewul, tubaarkàlla, wàcce boppam, mën a ànd ak ñëpp, fa tubaarkàlla. Adja Oumy, ñu ngi lay jaajëfal ci témoignage bi. Di gërëm aussi Adja Binta Gueye, di secrétaire général bu FAPS, moom tim fa tubaarkàlla. Dégg ngeen li mu wax ci Adja Anna, jaar jaaram ak Adja Anna. Kon macha Allah, booy seet Adja Anna, ndawalu guddi la, ku daj da nga naan man rek la. Dégg nga léegi ñi ngi wax ni bi muy njëkk a ubbi mutuelle de santé fii Thiès, Adja Oumy Sankhare nee na ci bureau la ñëw njëkk koo waxtaan ak moom. Kon Anna yàgg na ci développement, waaye yàgg na ci social, ndax xam na lan mooy njaboot, ku yàgg dimbali njaboot la. Ñu dellu si ci Adja Bousso Ka, fa tubaarakàlla, di kenn ci ñun nag, di présidente les Amis du Moubarak, tubaarkàlla, sose ko ca Makkatal Mukarrama, mokkan El Hadj Idrissa Gueye bu Moubarak Voyage. Kon Adja Bousso, dégg nañ témoignage yi, waaye nag ki mujjee wax mooy kan? Mooy sunu rakk, sunu xarit, sës rëkk ci ñun te rakkuñu. Dañuy wax bu nit nee du ñee diw Anna baax na, bu gi ñii ñëpp waxoon te Awa Ba waxul du neex. Kon Adja Awa, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Xanaa Adja Anna, may ñëwaat ci yow rek di la jox nga joxe sa kàddu gu mujj ak li ngay tàggatoo ak sa dëkkandoo yi ci koñ bi, fa tubaarakallah.
Jërëjëf Adja Fama, yow dama lay bàyyi ak Yàlla rek, li ñëpp wax rek. Fama, yow yaa baax Adja.
Sama xarit.
Yaa baax, yaa mën a wax lu baax si nit, yaa mën a def lu baax si nit, yaa mën a yëkkati say nit. Yow li nga ñuy waxal sax defaluñ la ko. Li ñuy yéene egseegul si yow.
Dina ñëw, dina ñëw,
macha Allah, egseegul si yow. Kenn gënu la, kenn gënu la. Yàlla Yàlla barkeel sa njaboot.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Di ñëw rek tuuti si Binta Gueye lu mu wax si FAPS. Mutuelle de santé bi ñun ñoo ko créé, taxawal ko, ànd si liggéey ko ba lépp sotti. Rallye femme au volant, loolu maa ko indi Thiès. Donc muy Soroptimist International ba léegi ni maay gouverneur Soroptimist International. Soroptimist boobu nag yóbbu na ma ma tukki. Dem naa fi Varsovie, Pologne, Soroptimist moo ma yóbbu ma tukki. Dem naa fi Hollande, Soroptimist fa laa dem représenté ko au niveau du Sénégal. Kon Soroptimist si boppam am na lu ma defal, looloo tax nag ma ngoy si. Waaw, bis bu nekk maa ngi si club bi di wax. Actuellement ni Adja Tigida, madame Thiam.
Madame Thiam ku baax.
Mooy présidente bi.
Tigida
Waaw, mooy présidente bi. Mais day wax ne ana yow xanaa doo sonn? Ma ne ko déedéet, dama sonn, dama bëgg Soroptimist taxaw, ndax Soroptimist boppam damaa defar. Ndax voyage yi ma génn yëpp si pour le développement des femmes, jàppale jigéen ñi, si Soroptimist laa ko defee. Soroptimist gas na fi ay teen, maye na fi ay bourse norvégienne, bourse européenne, lu mat 10 xale yu jigéen, may am école yu mu équipé, femmes yu mu équipé, lépp daal Soroptimist, macha Allah. Di sant suñu yaay booy yooyu ko créé woon, mu ñoom madame Bey. Waaw, di leen sant, di leen ñaanal fa ñu jëm. Waaw, Yàlla na dàq la fiy jóge. Di sant ñëpp na, di kontaan bu baax, di kontaan bu baax, ndax kenn mënul waxal sa bopp yaa baax.
Déedéet, déedéet.
Waaw, mais ñëpp ñu ñëw seede si man, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di kontaan, di ñaan émission bi Yàlla na jëm sa kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Télé bi Yàlla na nekk numéro 1 à Thiès, même au Sénégal.
Amiin yaa rabbi. Merci.
Yow it Yàlla na la Yàlla barkeelal sa liggéey.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla nañ la dégg fu ne, Adja Buur, Adja Buur yaa baax waay.
Jërëjëf.
Yaa baax rek nag, foofu la wax na yem. Waaw, di remercier nag femme de développement yi nekk Thiès.
Wallaay, wallaay.
Ndax kuréel yi bari na. Comme bu ma nee bàjjenu gox tey, présidente ba mooy Adja Marème Samake. Comité consultatif des femmes, présidente bi mooy Adja Xari Mbaye Ka, di sama rakk dëkk fii. Mais affaire bi rek a tax.
Adja Khady Ka, ku baax, Khady Ka, ku baax, ku baax.
Di sama rakk. Waaw, ñoo bokkoon nekk sa tostan. Ma nekk présidente, mu nekk sama trésorière. Ba tey Yàlla def ni mu nekk présidente.
Comité consultatif. Kon nag di sant rek.
Jërëjëf.
Di sant bu baax, di sant sama njaboot, di sant ñi ma dëkkal, di sant Alaaji Idrissa Gaye.
Wallaay Gaye Tamsir.
Ah, ndax it jumaa ji lépp luñ ciy def it dañ naan ani jigéen ñi, ñu ne Adja Ana. Wala Adja Ana, muy laytul xadar, muy lépp. Ah, li may nekk ndaw ndaw ndaw, ah, dañ ma naan ani Adja Ana. Ah, ak samay ñoom mag, ñoom Adja Ndeye Gueye, ñoom Khady Sall, ñun ñëpp ñoo nekk di yëngu si jàkka ji, si jigéen ñi. Ah, kon li Oumy wax rek, nit amoo lu ëpp diine.
Déedéet.
Waaw, loo dox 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 ba mu jeex nag, comme diine moo des. Liñ naan ku dund lu bari desal tuuti. Comme liñ fi desee ku si néew nag, ah, nañ si jéem a am lu ñu may diine ji rek. Ah, bu ëllëgee mu nekk suñu dawal.
Macha Allah.
Ah, te it Yàlla jële fi mbas mi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla jële waaye ci àddina wërngal Yàlla na ko Yàlla jële, Yàlla buñ ko déggati.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ña mu dalit, Yàlla nañu wér ba dellu seen i kër te bu ñu wàlli kenn.
Amiin yaa rabbi.
Ñi mu dalit, Yàlla na nekk dégg-dégg te buñ ko am. Yàlla na ko Yàlla jële si monde entier bi.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañu lool nag. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, Jërëjëf.
Bu ma sañoon sax du jeex léegi. Vraiment ndax mbégte.
Dinañ dellu si waat, dinañ ñëwaat, Adja Anna. Xanaa ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaan, dunu ba eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ni xam naa ni émission bi, macha Allah, Thiès ku ko seetaan di nga bég. Même boo duggee YouTube, boo tàppee Thiès TV télé gox bi, émission yi ñi ngi ci biir fa tubaarakàlla, ñëpp dinañ ci jot ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm. Nga tudd sànq nag ku baax, madame Thiam Tigida. Damay wax ni ngërëm loo fekke lu ko as góor ginde jar na ko. Nekku fi, mais ku am yëg, ku am yar, ku am jom, ku jàppale jëkkëram, ku nangoo liggéey. Dama ne man yàgg naa ci femme développement, tubaarkàlla, lu ci waay wax nit rek xam naa ko. Kon ba tax na kon sunu waxtaan fii lañu koy teg, incha Allah ñuy defaat, xanaa di xaar beneen émission ci beneen numéro ak keneen koo xam ne mi ngi ci biir Thiès. Dañuy génn sax dëkk bi incha Allah, waaye bala ñoo génn ci dëkk bi, sunu waa Thiès gi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax, ndax nag amuñu lul Thiès, gëmuñu lul Thiès, ndax lu mu fajar fajar fi la ñu yeewoo, waaye lu mu guddi guddi ci kattanu Yàlla fii la ñuy fanaan. Te nag Thiès kenn gënu leen, macha Allah. Man Thiès mooy sama pari, ah, Thiès mooy sama pari fa tubaarakal. Di gërëm sama cameraman, sama doom Lamine Pro, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, li ngeen ko fi ñaanal yëpp Yàlla na ko sunu borom nangu. Waaye di gërëm sunu PDG, le directeur général El Hadj Malick Wade, ak staff bi mu àndal yëpp, nga xam ne lépp moom la. Maman boo defal sa émission, koo bëgg a jël jël ko, Lamine disponible trop. Kon fa tubaarakàlla mbokk yi, maa ngi joxe waat dig daje ci beneen numéro émission, leen wax ni bye bye, ciao ciao, à la tantôt, merci beaucoup.
Bëkkëre daramaan aram loo kumba caam faa du faar ma joom ñi meesa.